Jërë ngeen jëf, mbokki internet Allô Sénégal. Gannaaw bañ leen nuyoo, rafetlu ni ngeen di toppee suñu chaîne bi ngeen informé wu lépp lu xew ci réew mi ak ci bitim réew. Dañuy wax ci procès Adji Sarr ak Ousmane Sonko. Mu mel ni mu ngay wéy. Kii di Ousmane Sonko nag teewul, waaye Adji Sarr teew na ci bile procès ak ka nga xamante ne moom moo di Ndeye Khady Ndiaye, di patronne bu Sweet Beauté. Mu mel ni nag waxtaan wa nga xamante ne séq nañ ko ak juge ba ak la nga xamante ne moom moo jot a xew ca tribunal ba, gannaaw waxtaan wu yaatu ak avocat ya nga xamante ne ñoom ñooy layoon rek kii di Ousmane Sonko. Ab diir ba ñu daal di bëggee sax ñu daal di renvoyer rek bile procès, gannaaw ba nga xamante ne seen client jotul ab li nga xamante ne moom moo di convocation. Mu mel ni nag daal di nañu rek amal procès ba, waaye nag ñoom geddoon nañ sax ba daal di génn ca salle ba ak ka nga xamante ne moom moo di avocat bu Ndeye Khady Ndiaye. Ci loolu tribunal ba daal di utal keneen koo xamante ne moom mooy layoon rek Ndeye Khady Ndiaye, waaye kooku nag moom tamit mujjuta àggali bi le procès, moom tamit dafa daal di gedd. Waaye nag interrogation yak laaj ak tontu ya nga xamante ne daanaka débuté na rek, ku nekk kaddu ya nga xamante ne daal nga koy yëkkati. Kii di Ndeye Khady Ndiaye ak taxawaay bu yàgg ba moom mu mel ni dafa nekk en état de grossesse, waaye nag daal nañuy def le tout rek ba mu daal di mën a toog ngir mën a tontu laaj yi nga xamante ne mu ngay tukkee rek ca tribunal ba. Ci loolu nag yenn ci ay PV yoo xamante ni sax jàpp nañ ne daal nañ koy fournir rek masseuse yi, daal nañuy démentir Adji Sarr ak kaddu ya nga xamante ne daal na koy wax. Waaye nag Adji Sarr, confrontation ak juge ba, mu mel ni daal nay confirmer audio ya nga xamante ne jot na am ci digganteem ak MC Niass, ba noppi rek daal di addu ca type de massage yi nga xamante ne moom moo daal di am ci Sweet Beauté. Mu mel ni nag ay kaddu ya Adji Sarr, moins de 18 ans sax la ñuy wax, ndax kaddu ya ñaaw na lool. Mu mel ni mu ngay signé di persister rek ci la nga xamante ne jot na ko seq ak kii di Ousmane Sonko. Bokk na ci rek ay kaddu yi ñaaw yoo xamante ne ak rapport yoo xamante ne daal na koy wax sax ne jot na ko am ak kii di Ousmane Sonko. Waaye nag kii di Ndeye Khady Ndiaye moom mu ngay démentir rek Adji Sarr ak sax na muy yàqe rek réputation salon bak massage yi nga xamante ne jot na ko fa wax, muy tonifiant, body body relaxant ak yenn ci ay xeetu massage yoo xamante ne daanaka mu ngay wax rek naan dañ koy defal client yi. Waaye ka nga xamante ne moom moo di patron bu Sweet Beauté àndul ca la na mel. Mu mel ni ay kaddu yu Adji Sarr mu ngay gën a wëy rek, bu ca gën a ñaaw sa morom rek nga ne bi salle ba nag ku ca nekk mu ngay dar gémmiñam rek ci yile kaddu nga xamante ni sax moom Adji Sarr mu nga ko doon wax rek. Mu mel ni nag procès ba ñu nga koy wëyal ba léegi rek di xam fu mànnent di mujjee ki gëtam.